وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
رليت عن المولى تعالى الذي ربا فؤادي وأخناني وأكرم بي ربا. بي قد اليوم عبدا ربي خديما دواما للإشفار إبابي قد قنيت اليوم عبدا بشكري وأني يقوف الآل ونار وشبا نبت لخال الله عبدا مراتلا لسجر الأكيم أن جنابي إذا سبا أراتل ما دمت أيا وأكتفي وعن بي إبليس أنا متى دبا إليه جاي وهو مخن وعاشق له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبير بي دفع وجلبا رليت بي ربا كريما.
Ki ba tey ñoo ngi fii ci Touba Aliya ci bisub ñaan ak fàttaliku jëm ci jëmm ju tedd Serigne Alaaji Baara Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Fadal ibnu Khadim Rasoul. Xam ngeen ni ñu ko tàmbalee ci jàng alquranul karim, waaye ay ziar. Sëñ Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi mu ngi ci biir mbooleem njabootuk Serigne Touba gi, mbooleem Cheikh Serigne Touba si, mbooleem mbokki jullit yi, mbooleem kilifa diine yi, aada yi, ñu ngi ñëw di ko ziar si, ànd ak moom bis bu tedd bi. Waaye ñu ngi taxaw ak Serigne Saliou Mbacke, bokk ci njaboot gi, di leeru Serigne Alaaji Baara, ñuy ñaan suñu borom yokk ay leeram. Kon Serigne bi, tey ginnaaw bi ñu ànd ak yéen bis bu tedd bi, di leen ci ndokkeel bisub tey bi di bis bu am solo boo xam ne taarix dootu ko fàtte ndax jëmm ji, yan kàddu ngeen ci yëkkati?
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ziyaare, di yëkkati juróomi baat yu ñu lislaam jagleel ngir ñu koy joxal suñu biir, mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye di jëlal ci ñaan yi ak ziyaar yi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom mu may ko fanu gudd lool te ànd ak wér. Waaye noonu la ñu koy ñaanalee si Abul Baraka mi nga xam ne mooy sunu buntu ci Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gépp, rawatina jullit yëpp. Tey nag, ni nga ko waxee léegi rek, ci turu Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine gi, ñuy fàttaliku ku nu dul fàtte mukk, koo xam ne lislaam du ko fàtte, waaye yoonu murid du ko fàtte, waaye Sénégal du ko fàtte, Afrique du ko fàtte, waaye monde entier bi kenn du ko fàtte. Muy jëmm joo xam ne di leeru Cheikh Mouhamadoul Fadal, di Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu déppoo ko Cheikh Mouhamadou Lamine moom Cheikhul Khadim. Ren nag toll na ci 13 at bi ñu ko noppee gis ci suñuy gët ba léegi. Waaye saa su nekk rek bu ñu nee suba la màggalu Kazu Rajab, ni ki tey, jullit yëpp ak lu ko jiitu lépp nag, jullit dañuy maase di jàng alquran, di jàng xasida, di jullit Nabi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bu nu egsee ci bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci lañ koy doolee fàttaliku, fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek te Yàlla man loo ko, da nga ñëw. Ndax lan? Ngir Yàlla moo jiitu ci seeni ñëw, waaye ngir lu baax, waaye ngir relation bi nga xam ne muy alaaqa bi nga xam ne amoon na ko ak yow ci sa bopp. Ndax damay faral di wax ne Cheikh Amadou Lamine du kenn du ne sama digganteeg sama maam la woon wala sama baay la woon, da nga naan sama digganteeg maag moom la woon, ndax 13 at rek la amagun. Kon muy jëmm joo xam ne ni ma ko waxee rek, kenn du ko fàtte ci lu baaxam, waaye kenn du ko fàtte ci taxawaayam, waaye rawatina dongo Seexul Xadim yi. Ndax wax dëgg Yàlla, ku fi mas a jaar rek wane nga sa cofeel ak sa bëgg ak sa taxawu dong yi. Waaye Yàlla da ko cee defaloon tawféex joo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne moom rek moo ko mas a yëkkati ay kàddoom, wala bokk ci lañ ko gën a miine, muy lu fi am dong yi moo ko fi def. Lu ñëpp xam la nag, waaye wax gi da cee am solo ba ñi nga xam ne faaw ñu dégg dara ak kañ koy déggee doog koo mën a xam. Kon muy loo xam ne lu mu yàgg a wax la, di ko jëfe it, ndax taxawu na dong yi ci saayir. Daan na wax ne ñett yi ku muy tee sa soxla faju doo egsi ci Baara. Muy bu dee soxla soo xam ne daa war a téléphoné, day téléphoné. Bu dee soxla soo xam ne daa war a bind leetar muy signature am, da koy def. Waaye bu dee soxla soo xam ne daa war a sol dàllam, da koy def. Te yaakaar naa àdduna ñett yooyu moom, maanaam moom la ñuy fajee soxla ci li ñu xam. La ci des mbirum biir la. Muy koo xam ne daal dañ koy delloo ñaanal Yàlla rek, sunu borom dolli ko yërmande, dolli ko njëggal ak mboolem ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ak ñun ña ko fa nar a fekk. Waaye noonu la ñuy ñaanalee sunu kilifa gi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Moom tamit, ni ñenn ñi di wax rek, Dañ ne bu fi nit jógee yoonu xabru ya mbooloo bari fa, ka fa jóge la, waaye bu sëggil ndigaale yi baree kam fa bàyyi moo baax. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha li fi bàyyam bàyyi woon mi ngi koy sàmm. Amul menn ndajem ci yoonu murit, rawatina moom lislaam, muy am te Yàlla man la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha te doo ko ci gis. Moo tax bis bii buñ ci egsee da nga fi gis ku nekk. Léegi la fi waa kër Cheikh Ibra yi génne, doomi sëñ Fallu ñëw fi, doomi sëñ Mourtala ak ñeneen ak ñeneen, ak ñi nga xam ne li jiitu may ñëw egsi nañ, ak ñi nga xam ne it danañ ñëw ginnaaw bi. Kon loolu moom li nga xam ne waajuram amoon na ko ak mbooloo mi ak jullit yi ak rawatina taalibe yi, moom mi ngi koy sàmm bu baax. Kon nañ na ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Day jëmu joo xam ne nag ni ko sama waajur Cheikh Ahmadou Rafa di waxee rek, dafa am loo xam ne ba la dalee ci nit ngir wax ci moom day jafe. Koo bëgg ba mu ëpp mbaa koo ragal ba mu ëpp, ñaar yooyu nag wax dëgg Yàlla mën naa ne dal nañu ci moom, ndax ragal doomu aadama moom mooy wekk rek, mooy wekk si niñ ko mën a waxee. Kon ku ñu wekk la woon, waaye bëggeel gi moom mënu su koo natt, mënu su koo yëkkati ci aw làmmiñ tamit. Kon daal wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla.
Xam naa ngeen bokk ci njaboot gi, bokk ci ñi doon taxawal bis bi itam. Bis bi dajale ay mbokki taalibe yu bëri bëri bàyyi ko gox yu nekk. Ndax li ngeen ko doon waajal ci mbooleem jumtukaay yëpp, mën nañ ne kon li ëpp daje na fi tey.
Waaw, li jiitu ci waajtaay gi, damay faral di wax ne nitu Yàlla soo ko dee fàttaliku, da nga koy fàttaliku ci lam doon dund, muy jaamu Yàlla. Moo tax alquran la ñu jiital. Limu alquran yi mënee su koo lim, mënee su koo lim, ndax saa boo limee ba noppi rek am ñeneen ñu la yëgal ne def nañ nangam. Waaye loolu lépp nag dañuy ñaan Yàlla rek mu jotale ko ci mboolem ku mu fa fekk ak ki ko fekk ak ñun ñu ko fa nar a fekk tamit. Waajtaayu àdduna wit li nga xam ne ñun ñi fi desandeegun ñoo koy yittewoo, muy wàllu bernde ak wàllu programme ak organisation, lépp mat na incha allahu rabbi. Ba tax bu ñu jullee gee ba noppi, ba nga xam ne diggante moom ak fajar jaamu Yàlla ak farata amatu ci ñun ñi nga xam duñ ay yonent, ndax ab yonent moom Yàlla da koo farataal ci moom muy naafila, waaye ñun ñi nga xam ne doonu ko noonu dañuy toppaate rek, loolu dafa farata ci ñun. Moo tax ñu xool diggante yooyu, fas yéene fàttaliku ci ay jëfam, fàttaliku ci ay lu baaxam ci kem kàttan, ndax xajul ci génn guddi, xajul sax ci menn at. Koo xam ne ba suñu borom defee muy mag mu xàmmee ba léegi ci lu baax la mas a nekk, kon kooku kenn mënu koo fàttaliku ci benn bis wala ci ay heure. Waaye teewut nag danañu def benn synthèse rek ci li nga xam ne ak dundam la, yaatal ko. Bi may wax léegi rek, Serigne Cheikh Oumy moom Cheikh Modou Fadal mi ngi nii di génn, te yaakaar naa ne fii da ngeen fi gis ku nekk, ndax ci moom la ak ki mu fi bàyyi. Ndénkaane moom, ndénkaane bi du weesu rek ndénkaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy sax ci diine lislaam ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dundu Seexul Xadim muy sunu royukaay. Ab jullit soo ko xasee doon dafa am loola tënk, te li la tënk du la tënki ba mukk. Waaye bu tënki ko jotee nag mooy bu ñu eggee ci bis bi nga xam ne ci la ñuy natt jëf yi, yawma tubla sarair famaa lahu min quwwatin wala nasir. Da nga xam ne la la Yàlla tere woon lii moo taxoon mu tere la ko, waaye la la Yàlla digoon tamit lii moo tax mu dégg la ko. Kon suñu bopp la ñuy tàmbalee rek, doole góorgóorlu suñu diggante suñu borom, jaarale ko nag ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jaarale ko ci suñu royukaay Seexul Xadim. Di ñaan nag bu déwénee incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam suñu borom bàyyi fi Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg ñu jiite lool nag. Damay faral di wax ne sagub lislaam la, waaye sagub yoonu murid la. Bu nu amoon mel ni pexe, du nu dundi dogalub Yàlla ndax mënuñu ko, waaye danañu ñaan Yàlla mu def kiimaan ci ak dundam ba lu kenn musul dund Cheikh Mouhamadou Mountakha dund ko, ndax sagub yoonu murid la, sagub lislaam la. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi loolu te ànd ak wér ak sunu kilifa yëpp ak jullit yëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tey gërëmee tey ñaan ñu teewe ko ay déwén déwén.
Amiin.
Moom nag la daloon sëriñ bi ci yonent bi da koo dal ci sëñ Fallu.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa dafa jël léppam jox ko sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Dafa jël léppam jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Desewul dara.
Dëgg la.
Sëñ Alaaji nag li mu def moom itam jël lépp jox ko sëñ Fallu.
Dëgg la, jërëjëf.
Fii fi la ko Yàlla defee la lépp.
Dëgg la.
Waaye nun ñu àndoon ak moom nag xam naa ne as gor la, ab jullit la.
Wallaay dëgg la.
Ku bëgg lu baax la.
Alhamdulilah.
Li muy maye nag ci darajaam moom kenn du ko may kenn.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin Mbacke.
Li ci des daal dañuy ñaan yéen ñi mu fi bax, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin Mbacke.
Te Yàlla jubale leen te ngeen xam ne lam ma waxoon rek moo ci ne.
Amiin Mbacke.
Jamono dana soppeeku, dana yëngu, waaye boobaa Cheikh ma ne ko Mbacke, mu ne ma kuñ naa table bu na nga sant Yàlla. Waaye bu boobaa nag kuy sa kilifa nu mel na nga ci jàpp. Kon nag na ngeen góorgóorlu te xam ne moom wàcc na. Ndax li mu doon bare nañu ko yaakaarutoon, waaye loolu Yàlla dogal. Kon nag ñu ngi ñaan rek Yàlla fayal na ko Ci barkeb Cheikhul Khadim, te ngeen yàgg fi te Cheikh Mon Moussa tam Yàlla defal ko jàmm. Ku neex a jaxasool la, nit ku yaatu ginnaaw la. Kon nag ñi ngi ñaan rek njaboot gi Yàlla def ci jàmm. Nun nag yéen rek la ñu am, buñ sañoon kenn du leen gën. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Saliou Mbacke ibn Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Waaye ngeen dégg itam kàddu yi am solo yi nga xam ne ni Serigne Cheikh Oumy Mbacke ibn Cheikh Modou Fadal bokk nag lépp sëñ Alaaji Bara ñëw na. Noonu la ko njaboot gépp defee itam, ni ko sëñ Saliou waxee, yëkkati baat kàddooy seede jëmale jëmm ñu tedd jooj, waaye soññe yi ak yóbbal bu am solo bi nga xam ne itam sëñ bi wax na ko jëmale ko ci bis bi, waaye jëmm ju tedd ji. Yàlla nañu suñ borom defal dégg ak topp, waaye Yàlla na suñ borom yokk ay leeram, yokk ay maqaamam ak ay teraangam ci aljana bi jaay Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, maamam ju tedd ja. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani hala.